أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وقديمه وسلم. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo bu lislaam ba noppi, baat bi nga xam ne mooy suñ tan bi ak irshaadu tey, dañ koy toftal ca tan bi ak irshaad ya ñu daan def bu màggal di jubal si, ñu daan ko waxtaanee. Bu fekkee fàtte amul, bu màggal daan jubal daanañu def ay tan bi ak irsaad ci ay baat yoo xam ne dañ koy bind, mu nekk suñu mawdu, maanaam muy suñu tegandaay, laltaay ji nga xam ne ci la ñuy teg suñuy wax, ñu jëlee ci nag tàmbali di waxtaan. Ren nag baat bi nga xam ne moom la ñuy jël moo di ka tax ñu tal ko talu ko. Baat boobu la ñu jël, ka tax ñu tal ko talu ko. Baat boobu moom la ñu jël. Wolof da koy wax mu doon aw léeb, ñu wax ne ka tax ñu tal ko talu ko. Léeg-léeg nga romb ci buntu kër ñu reer ba regg di léeb aka jal bu jalaan aka dur dàqe aka xalaamandir bàjjug lu nekk ñu dugg ci ñoom gone ya, waaye seen baay doo ko ca gis. Xam nga lu tax doo ko ca gis? Moo tax ñu tal ko, ndax bu seeni biir feesut woon te ñu yaakaar ndékki suba te xalaatunoo deñi bis bëccëg ga cay topp, moo waral ñu nekk noonu ne ca buntu kër ga di cirpi cirpi. Waaye moom ma tax ñu tal ko, moom talu ko, ndax saa yu xëyee ma ngay daw lu mu indi ba waa kër ga mën koo dundee. Moom rekk mooy xalaat, mooy am jaaxle ci biir kër gi ak lu doxal kër gi. Waaye ñi ñu gàddu ñu yor ay ñi ñu gàddu ni ñi nga xam ne dañ leen a gàddu ni ay mbuus, ñoom amuñu benn xalaatu àddina. Noonu nag laa leen ko mën a misaale ci suñ diggante ak sëriñ bi. Lii ñuy def yépp moo tax ñu tal ko, waaye moom mi tax ñu tal ko talu ko. Lan moo tax talu ko? Jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai riddan tarkul tifaati ila xaalil barijaati. Bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naan filafsi. Bamba jihaar ak moom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naan filafsi. Loolu ca la warew fasam Jolof ba ni mu egg Jeewal, ba ni mu dem Ndar, ba ni mu ñëw Ndakaaru, ba ni mu dugg ci gaal ba dem Konakiri, ba dem ni ñu koy waxeeti fii ci Côte d'Ivoire, am na fu mu fa jaar, ba ni mu egg Gabon, ba ni mu egg Congo français, ba dem Congo belge, fa maam Moussa Ka di wax naan fii la français yem ca woo waxtu, ba egg Congo belge, ba mbaa mën a naaw dem ba Matadi, dem ba Buyaama. Ci ni ma ko gàttalee pour ngeen mën koo takk yéen, dinaa ci delsi suba, ndax defe naa ne bis bu nekk daanu ci waxtaan ba bis ba di jot. Waaye ci li may dugg rek mooy waajal màggal gi. Waajal màggal gi ay xeeti waajal lañ koy waajal. Am na ñoo xam ne dañuy waaje màggal gi, am na ñoo xam ne dañuy waajal màggal gi. Aw xewet Xewoon na fi, xaw ma yéen a ngi ci ba léegi, xaw ma génn ngeen cim déet, waaye aw xewat xewoon na fi bu yàggul, ñii di ko wax 18 safar, ñii di ko màggal ci dëkk yi, di ci joxe ay carte invitation, di ci dajale ay xaalis, te màggal gi ñëwagut. Te loolu amut woon ca jamonoy suñu maam ya. Ba doon naa ci yéen nit ñi ne leen bu ngeen doxee diggante nit ñi ak Touba, di woote ci seeni kër, ñii di woote ci marché yi, dajale xaalis di ne dañuy màggal foofa, te màggal gi sëriñ bi santoon na ko ci suñuy kër. Laka shukuri inda duyuri, laka shukuri inda duyuri, yaasal xusuri bila jalaa'i, laka shukuri inda duyuri, laka shukuri inda duyuri, yaasal xusuri bila jalaa'i. Ba mu fi nekk laka shukuri inda duyuri lañ doon doxee. Ba jamono Sëriñ Fàllu ñu dajale duyóor yëpp yóbbu leen Tuubaa muy génn ak daaru. Léegi ñuy soppi li inda duyóor yi yóbbu ko Tuubaa, waaye ba ñuy yóbbu inda duyóor yi Tuubaa itam nañ ko yóbbuwoon Tuubaa mooy ni ngeen xamoon bu njëkk, lépp daje fa Tuubaa ñi di ko fa def. Màggal ginaar bi xar ak nag ak gëléem la sëriñ bi wax ne lu ci waay man nga rendi ko bégal sa njaboot, te xamal leen ne bis bi ci la nu Yàlla may li nu am lépp, muy bisab xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii saari safar, taarix ba mooy 1313 lim bi lee wóor. Noonu la ko maam Moussa waxee ca wax ca wala fal ba. Te nag nee na dogon ko nag dem gi walaf nasraanu, te kon billaay ñëpp dem niiraan. Maanaam bu fekkoon te ni sëriñ bi demul woon géej ñibbisi, dellu dem gànnaar ñibbisi, empêché tubaab bi suñu diggante ak moom ba li tubaab bi bëggoon amu ko, moo yar nu ci kéefar, yar nu ci nasaraan wala ci yeneen i diine. Demam gi moom mooy li ko waral. Te ku amab seetlu di nga xam ne dogon ko nag dem gi olof nasaraanu ji maam Moussa Ka wax lu dëggu la. Dem googu nag moo waral dem gi ñuy dem Touba. Dem gi mu dem ba Congo Belge moo waral dem gi ñuy dem Touba. Moom nag ba muy dem daa dem ci tiis, dem ci ay nattu yoo xam ne ay noonam ñoo ko ko teg, te sañut ne un ba ni mu dellu si. Nun nag bu ñuy dem Touba dañuy jees neeru taal suñuy oto dem, ñi dem Mauritanie jëndi ay nag, ñi dem Mali jëndi ay nag, ñi dem Burkina Faso, bu ñu dem yóbbu télévision bi di télévisé, buñ dikkee indi teg nag yi di bàkku, ku nekk naan maa def lu kenn maa dem maa am lu kenn amut, kon danaa def lu kenn defut. Waaye moom ba muy dem ba mu génnee Ndakaaru la gëj a gis koo xam ne bu ko nee dama ne mu ne ko ha laka shukru wa ridwanu minni wa shaidi raqibun atidun fil jasirati. Maanaam moom ba muy sant ak cantam àndut ak ki ndënd, ba muy sant ak cantam àndut ak ki xiin, ba muy cant ak cantam àndut ak nag yu ñuy rende ki giléem, ba muy sant ak cantam àndul ak ki soose ki mburu, ba muy sant ak cantam àndul ak ki ziyaara ki bernde, ba muy sant ak cantam da daan woor ba ngoon mu dagg juróom ñaari xobi siddéem yéy ko muusu ndox ma war na tooyale ko buleem, waaye du lu mu lekk lu mu am, du lu mu naan lu mu am, te terewu ko na woor. Ba muy cant ak cantam da daan woor ba woor gi jeex mu bind aw xasida defe ko muurum koor, ndax amut lum ko joxee. Ñaareel ba la ko gën a yéem mooy bu amoon lum ko joxee kan la koy jox, ndax mënut a wëri ca fa mu nekkoon di dox ak ab tànkam ba gisab jullit.
Bu ñàkk bu mu ko war a jox. Foofee la cant ga déparé ci lakka shukru wa ridwanu minni wa shaidi raqibun atidun fil jasirati. Maa yombe ba muy sant boroomam fa maa yombe, moom képp la woon, te ña ko seere moo di malaakam raqib ak atid, waaye ma sàmba séeréwu ko, ma demba séeréwu ko. Loolu moo tax sëñ Abdullahi Ahadi nee na ba muy ñaan fa maa yombe, kenn ku nekk ci ginnaawam naan ko amiin nekku fa, te ñaan gu nangu googa moo waral lii lépp. Kon nañ ko màggale jàng alquran ak julli ci Yonent bi, maraaxib, bishri, nooru daarayni, bu ngeen xam rek man ngeen ko jàng. Waaye nag bu leen ko màggale po ak caaxaan ak wontalu ak wane sa doole. Seytaane lu bari doole la, te daa boole doole ak xel ak i pexe. Ku la ëpp doole, ëpp lam xel, ëpp lay pexe, ëpp lay sagar, ndax mag la fuuf. Ba ñuy tabax sa maam Adama moo ngi teew. Kookee su fekkente ni séq nga ak moom àddina, da ngay war a foogu. Yonent bi Yàlla da ko ne inna seytaane lakum aduwun fattaxisu aduwan. Seytaane seenab noon la, kon na ngeen ko def mu di ab noon, ndax mooy tax li ngeen bëgg ngeen am ko. Sëriñ Tuubaa daf ne lawoo shukuri bila kufuri wa huwa nasiri min fidaa'i. Lawoo shukuri bila kufuri wa huwa nasiri min fidaa'i. Lawoo shukuri bila kufuri wa huwa nasiri min fidaa'i. Maanaam lawoo shukuri bila kufuri, cant yi sant nun ak cant yami sant moom yépp Yàlla subhanahu wa taala la ñeel, te nag da koy sant te du ko weddi. Weddi nag ay pësini weddi yu bari la. Am na pësini weddi muy weddi jëmmi Yàlla complètement ne ko nekkoo. Am na pësini weddi Yàlla jox la xéewal ba noppi nga bañ caa jëf ngir sant ko. Ya'malu ala Daawuda shukran, ya'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakuru. Kon jëf joo xam ne doomu aadama mi ngi koy jëf, jëf joojee da ko war a def mu di ak cant. Li tax jëf yépp ñu war koo def ak cant moo di lépp lu waay di jëf, dogalab Yàlla moo jiitu ak jàppandalam ba tax nga di ko jëf. Ndax juddoo nga ak nit ba mu toll ni yow te mënut la nga man bay jëf la nga jëf. Juddoo nga ak nit ba mu toll ni yow mu man la nga man te Yàlla baaxewu ko mu jëf la nga jëf. Juddoo nga ak nit Yàlla jox ko lim la jox mu man li nga man di jëf di ko tudde Yàlla te Yàlla taxut. Kon ku Yàlla jox man-man ba ngay jëf ci cant gi, na nga jëf ngir sant ko Yàlla jox gi mu la jox li nga ci def. Na nga jëf ngir sant ko Yàlla ci baaxe gim la baaxee ba nga mën koo jëf. Te boo dee jëf na nga jëf te mu ànd ak yéene, ndax innamal amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa, te lan yanaala llaaha lu'umuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum. Pas pas na ngeen di bañ a fàtte pas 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 pasay tax a jàll de. Waaye bu fekkente ni yaa ngi jëf te àndul ak pas pas itam, pas pas boo ko amut, boo amut pas pas sa jëf du dem. Ñaareel ba itam, na ngeen nanuy jëf te buñ ko gis, nanuy jëf te buñ ko gis, ndax gis jëf dana yàq jëf. Nanuy jëf te buñ ko gis, ndax gis jëf dana yàq jëf. Te li gën a yéeme mooy Ñi fi dàq gis jëf dañoo jëful dara. Yow bu la sëriñ bi booleeg mbooloo moo xam ne bëgg guñ ko bëgg, gëm guñ ko gëm, sopp guñ ko sopp, sellal gu ñuy sellal jëf ngir moom, jëf gu ñuy jëf ngir moom, mu jaral leen lu ne, nga ne tugg ngàbb saw làmmiñ di wax ñiy jëf. Jooje jëf jërte woote di wone, jërte tiitaroo, ndax lañ ca la ca gaaya am bu ca génnee la ka cay dese du bari. Loolu nag yàggut a xew, maanaam loolu moom yàggut a xew. Jamono maam Saraay ma Fall moom loolu amut woon. Waaw, jëf ba noppi te jëf ji ay nit a dajaloo jëf ko jox la nga yóbbu, di wane naan daw si leen, lagg si leen, kaay leen seetaan maa def lii, te yow defoo dara. Maanaam fa ñuy jënd nag yi sax fekke woo ko, ndeysaan. Waaw, bu dee milliard ay nit a ko dajale, bu dee ay million ay nit a ko dajale, bu dee nag yi ay nit a ko jëndi. Fa nga toog ci sa climatiseur nga toog, lépp sëñ bi defal la ko, ñëpp dajaloo indi ne la am yow lañ ko jox, defal lu la soob, nga yëkkati ko yóbbul sëñ ba, te jëmmi sëñ bee tax ñu jox la ko, koo koy won? Xanaa wonoo ko ñi nga xam ne ñoo la ko indil? Xanaa wonoo ko ki nga xam ne moo tax ñu indi ko? Xanaa wonoo ko Yàlla mi nga xam ne mooy fay jëf te xam jëf te bëggul kuy wane jëf? Ah kañ, dana bëgg kuy wane jëf, fekk jëf ji yaa ngi koy wane ngir keneen roy la ci. Waaye nag soo ko dee wane ngir puukare woo, maa fi ma nag, maa ëppale di li ma def diw defu ko nangam nangam, loolu moom aba an mansuuran la, du lu Yàlla y fay, du yonent bi di fay, du lu Sëñ Tuubaa di gàddul kenn yowmal xiyaam, ndax Yàlla dafa taxut. Innamal a'malu binniyaati wa niyati tabarruku bi saadaati. Kon nañuy jiital jëf, jëf jooje ñu jiital ci yéene, te bañ a yor jikkoy kàdd ak noor. Mënumaa nettali nettali ba, waaye dinaa wax cat la ngeen bañ a yor jikkoy kàdd ak noor. Kàdd ak noor mooy ngàbb sa làmmiñ wi, Sëñ Tuubaa nii, Sëñ Tuubaa naa, dugg na fii, génn na fii, nit ñi di yëkkati di la jox, nga dem di yóbbu. Waxuma di lekk de, di yóbbu laa wax. Ngay dem di yóbbu, di ca def, waaye defoo ci dara ba dara ba lu jeex. Buñ demee ba fayu jëf jot, ña jëfoon ay jël. Man sa ma fa la ko wax, jëf jël, jëf rek jël. Buñ alaxira ña jëfoon ay jël, yow mi jëfut dara, looy jël? Doo jël dara. Dañ lay wékk mboolem jëfi gaa yi doon jëf, ñu jël ko ba mu jeex. Loolu maam Sara Fall wax, jëf jël, jëf jël. Lakk ji njëkk ci maayi bu mooy lakk rida yi, lakk ja ca topp mooy lakk shukuur yi. Bu ngeen dee xool lakk Sëñ Tuubaa yooyu nag, lakka lisaani, lakka rujuu yi, lakka imtidaa yi, ngeen xool lakka yi ba lakka yi jeex. Ngeen jéggal ñu ci dog-dog boobu. Wootekat yi moom léeg-léeg ñu woote te day wuy gi dadul mën a ñàkk. Kon màggal gaa ngi ñëw, nit ñi ñu ngi koy waajal, kenn ku nekk ak na ngay waajale màggal, kenn ku nekk ak sag màggal. Commerçant bi nga xam ne jël na li mu am lépp boole ko dem ca banque ba, jël fa prêt boole ko la mu am, dem jënd jikko lu nit ñi di lekk, fas yéene koo jënde dërëm, jaay ko fukki dërëm. Loolu ngay dajale day falaa yar boo indallaa yi de, falaa yar bu indallaa yi. Boo ko dajalee ba mu di jalit, jal bi moom jal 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 wasaaroo rek, nga jal ko bàyyi ko fi, say doom jël ko noose ji, mbaa nga jal ko ba naagu Yàlla xëy ñoo jël ko, nga des ak sa loxoy neen. Bari waa na koorom mu taxaw ci tëli di yëkkati loxo yi ñaan ku ko yóbbaale, te commerçant bu perte la boo xam ne mënoon naa jënd ay wata. Di leen sellal liggéey bi ngeen di liggéey ak fu ngeen mën a nekk, yéen jëndkat yi ak jaaykat yi, ndax dañoo wax ne jaaykat bu sellalam njaayam moo yonent bi jënd kër yowmal xiyaam.
Nga gis ne kon nit ki lépp lu muy def bunt la ci dugg aljanna, ndegam la muy def dagan na. Waaye yaara ngi nii daganut. Dajale lu ñuy jaay, nit ñi soxla ko, nga ne dama koy denc ba mu seer ma door koo jaay. Bu dee ci lislaam dañuy ñëw nangu ko maye ko, nga perte, ndax boo liggéey dootoo ko def. Li tax islam santaane ñu def loolu itam mooy ki jënde juróom, nit ñi soxla ko, mooy dama koy denc ba mën koo jaayee 100 ma door koo jaay. Kooka la muy ñaan Yàlla bu sottee nit ñi ci walakkaana la ñuy dëkk, ndax mboolem nit ñi dajale la bëgg a dajale jox boppam. Chauffeur bi nga xam ne moo yor wala otoom di ko dawal, màggal gi jub si na, Tuuba ak Mbuur 400 mbaa 500, nga taxaw ne Tuuba 1000, ndax daa nga fay ko 1000 ba màggal dikkagut. Ginnaaw dañoo fixé prix ne Tuuba nangam, loo ci teg forcé ko nit ñi ab sàcc nga, loo ci teg forcé ko nit ñi yaa ngi xeex Serigne Touba, loo ci teg forcé ko nit ñi riba la, te riba boobu di nga ko delloo si. Ndax su fekkee ni nguur gi dafa tëral ne Touba 2000 francs la ci wote bii, 2500 la ci oto bee, 3000 la ci oto bee, ñu dem ba màggal jot chauffeur yëpp ba nga ko ni signal Touba ak Mbuur 1000, ku mën yéeg ku mënul wàcc, foo wàcc 1000 ngay fay. Ndeysaan boo jógoon Mbuur sax jëm Sinja 300 ngay fay, waaye bu màggal gi jotee ba oto yëpp dajaloo, dañ naa la foo wàcc 1000 ngay fay te Touba lañ jëm. Soo wàccee Gandigal 1000 ngay fay, soo wàccee campement ngay xoox 1000 ngay fay. Fa nga daan fay 20 dërëm sax bu màggal jotee dañ naan la foo mën a wàcc 1000 ngay fay. Ndax loolu Sëñ Tuubaa moo ko santaane. Màggal jot nga defe ne màggal gi mën nga cee jaar baraw say moroom. Ñaata at ngeen ko def? Ndax dafa tax ngeen raw seen moroom? Taxul ngeen raw seen moroom. Ndax ñi nga xam ne ñoo yor seeni oto jox leen ko ne leen dawal leen, dañ leen di wax ne bu màggal gi jotee na ngeen paas Tuuba 1000? Déedéet. Ndax bu ngeen fayee ko Tuuba 1000 ba noppi, su ngeen demee seen patron da ngeen koy wer si Tuuba 1000? Déedéet. Yéen da ngeen di sàcc ñaari façon sàcc ngeen di sàcc. Sàcc ngeen ci poche yi client yi, sàcc ngeen ci coffre-fort patron bi. Ñaari càcc yooyu nag amul genn gu ci raw, te yépp la ñuy fayeku keroog yowmal xiyaam. Kon ñi yore wanaa di dawal nañu seet Yàlla te xam ne li ñu tëral ne moom la ñu yóbboo ni Tuuba, su fekkoon te ni yéenañ ko yóbboo nit ñi, raj-rajloo bi ñuy raj-rajloo duñ ko raj-rajloo, yàgg gañ fay yàgg di xëccoo duñ ko yàgg, waaye dañuy daje ca gaas ba fanaan fa yendu fay dàqe guddi ak bëccëg. Oto boo ne dann mu ne la Tuuba 1000, amoo 1000 doo ñibbi, gaaraas bi yaatu te amoo paas boo bu la yóbbu, da nga fay taxaw, sa morom taxaw fa, sa morom taxaw fa, sa morom taxaw fa, sa morom taxaw fa, ba boo demee ca gaaraas ba mu mel ni ak màggal. Te dara taxul nit ña baree fa noona lu dul ñi nga xam ne ñooy chauffeur si, ñoom ñooy duubal tarif gaa yi, te gaa yi duñu am duubal tarif boobu te am yéene màggal yi. Kon na ngeen seet Yàlla ak yonent bi, seet jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo tax ngeen tal di yokk ay paas, waaye moom tal te yokk paas ndax yorut woon poos. Yow chauffeur bi, yow mi màggal jot nga ne da ngay yokk say paas ngir nga feesal say poos, ki la taxa yokk, ki la taxa tala yokk ay paas talu ko, ndax moom fu mu mas a dem paasut. Du mu jógee Ndar jëm Ndakaaru paasut, déedéet, ndax dañ ko yóbbu ci force. Ba mu jógee Ndar dugg ci géej gi paasut, fu mu mas a dem rek paasut. 7 at gaa yi gàddu ko lanti lantee fenn fu ñu ko yóbbu rek ne xëy na bu ñu demee fee man ci moom dara foofa du sotti ba ni mu del siwaat. Kon bu del siwaatee ba tax laa talalaaji paas ngir di feesal say poos, chauffeur te ngaa laaj paas bi xew rek te bañ a wut paas bu feesal say poos te doo ko def ci sa poos patron. Te ki tax nga di ko laaj moom amut woon poos bay laaji xaalis. Seet leen Yàlla, gëm leen Yàlla.
Màggal ak daaw jàll na, taxul ngeen tane kenn. Màggal ak ren gi itam su ngeen yokkee paas bi du tax ngeen tane kenn. Te lii ma leen wax na ngeen ko setantal. Boo demee ca garage ba dey fekk fa màggati chauffeur ya, ñu nga fanante ay président ki trésorier di dajalaate lu ñu amee ci oto yi, bu ngoon jotee ñu séddoo ko. Te ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi daan yokk ay paas. Te paas yi ñu doon yokk bu leen amaloon njariñ, kon bu ñu retraité dawal dañuy bàyyi garage dem toogi seeni kër di ngàbb seen course di dem jàkka. Waaye ba léegi boo demee ci garage ba fekk leen fa. Ña dàqoon a forcé tarif bi su màggal tey ñoo dàq dajale ay ràllumaa nag, ay roga jeroog, ay sama mandat bu dajale bu ngoon gu jotee ñu am luñ def ci kees gi, am luñ séddoo ñibbi. Kon loolu seere la si wane ne yokk paas, duubal tarif lu tax nga tane say maas. Na leen leer. Li ci topp mooy ñi Yàlla dénk alal, bu bisu màggal jotee ñi wane ne ñoom dañoo am. Gis nga màggal ak Tuubaa du Daniel Sorano, màggal ak Tuubaa du Grand Théâtre, màggal ak Tuubaa defuñu ko ngir défilé de mode, defuñu ko ngir défilé de mode. Dajale nit ñi di sab di saw di summi, dajale nit ñi di takk ay or, dajale nit ñi di sinap, di def ay filma, di ko tas ci àddina bi, di wane ne nii laa tollu. Sa jëkkër ji la waajal jox la or ba tax nga ñëw di jal, nga ñëw di ko sol di salañ salañi. Xam nga fu mu jëleb or? Ndax wóor na dafa trafiqué déet? Ndax xam nga daa dajji keesu buuram déet? Yow jigéen ji dem Dubai, nga xam ne foofa bay amu fa, jaay doo nga fa am, te lu nekk lañ fay jaay, nga di fa jaay yem ci mbaa nga di fa jaay di fa jaayuwaale ba ñibbi si màggal jot nga sol say or ak say jeesneer di bëngiir di wane ne nii laa toll. Bu sam xel demee ci fa nga jaar ba am li nga am, da nga ko séexloo sol, waxantuma di ko waajal ci Sëñ Bàmba ji. Nañ leen foot fuut xol yii te rafetal jëf yii te wettali ko sun borom bii, te xam ne fu ngeen nekk ma nga fa, te aynama takunu yadrukukumul mawtu, te fu leen mawtu fekk ngeen wuy ji ba seen borom, te Yàlla dara ump ko. Màggal gi bu leen ko def ay fo ab fowookaay. Màggal gi bu leen ko def ab caaxaanookaay. Màggal gi bu leen ko def ab moyukaayu Yàlla. Màggal gi na ngeen ko def ngir jaamu Yàlla ak sant Yàlla ak topp Yàlla ak ñaanal ki taxoon ngeen di màggal. Su ngeen demee fa sëriñ ba, ñaanal leen sëriñ ba. Sëriñ bi nag amul sens ci lu bari ci taalibeem yi. Bari na ñoo xam ne dañ naan eggal fa sëñ Fàllu ñaan sa soxla di nga ko am. Waa sëñ Fàllu mi ngay ñaanal sa soxla doo ko ñaanal, doo ko ñaanal. Te nag li rabbana ixfir lana wa li ixwanina alladina sabaxuna bil imani, sabaxuna bil imani. Ñi ñu jiitu ci ngëm ba jóge fi, Yàlla daf ñoo sant ñu jégglu ko te jéggluwaaleel ñooña. Leneen da ngay gis Sàmba Sekk moo xam ne moom aajo addinaam yépp mi ngi ko wékk ci buñ demee te Tuubaa ma dem ca bàmmeel Sëñ Fallu ba ñaan ko dem Amérique, su ma demee ñaan ko dem Angleterre, su ma demee ñaan ko dem France. Yow ki ngay ñaan moom dane siiw ñu ñaanal ko, ndax lim mu bëggoon tey mooy dellu ci àddina ba jëfaat lu baax yokk ko ca lam amoon, ndax la muy fekki Yàlla xam kenn xamut. Kon nañu ñaanal gaa yi fi jóge te roy ci seeni jëf, te bàyyi buñ fa demee tàllal di fa ñaan Yàlla sax mën nañ ko fa def, waaye ñaane fa Yàlla ak ñaan borom bàmmeel ba duñ benn. Bu ngeen dematee da ngeen di ñaane Yàlla fa sëriñ ba, ndax sëriñ ba boo demee fa moom man nga faa ñaane Yàlla, ndax su boobaa da ngay fàtte lépp lu dul Yàlla. Su boobaa boo fa ñaanee Yàlla, Yàlla nangu. Waaye soo demee fa sëriñ ba nag tàllal say loxo naa ko sëriñ bi maa ngi lay ñaan lii, sëriñ bi maa ngi lay ñaan laa. Su boobaa nag sëriñ ba nekkatul sëriñ, ndax soppi ko ko Yàlla. Adduuni kenn rek ko ñi may wax. Li tax mu ñi ma koo wax mooy da caa mën a teg astajib lakum, waaye kudul borom bi ñi ma woon a adduuni.
Waaw, man na laa woo de bu fekkee ni man nga ko woo de, bu fekkee ni gone ko sa baay, gone ko baayam di duma nga seen ko muy ñëw nga woo ko sëñ bi daw si loo daw sa baay rus ma, loolu de mën naa nekk. Woo nit ki ci li mu man moom mën naa nekk, waaye woo nit ki ci li mu mënut mënta nekk. Woo nit ki te nekku fiit mënta nekk. Kuy woo nit da nga koy woo fekk mi ngi fi, te la nga koy woo fekk muy lu mu man, te nga bañ koo woo ci lu mu mënut. Bu ngeen dematee ca sëriñ ba, ñaanal leen ko Yàlla ba noppi te ñaane fa Yàlla, te bañ di dem fa sëriñ ba ñaanalu leen ko Yàlla, ñaanewu leen fa Yàlla, lu may di ko ñaan moom ci boppam. Loolu da ngeen cee war a yeewu. Bu ngeen dematee fa sëriñ ba, ñaanal leen ko Yàlla te bañ koo ñaan Yàlla, te ñaane fa Yàlla. Bu ngeen dematee fa sëriñ ba, ñaanal leen ko Yàlla te bañ koo ñaan Yàlla, te ñaane fa Yàlla. Ñaanal sëriñ bi Yàlla mën naa nekk, ñaane Yàlla fa sëriñ ba mën naa nekk, waaye ñaan sëriñ ba moo mënta nekk ndax amul lu mu maye. Yàlla mooy ki nga xam ne moom la ñuy ñaan, Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy maye. Da ngay xool lawoo sukuur yi, lakarida yi, yooyu yëpp ngay gis. Maay bu soo ko xoolee ni ko sëriñ bi tëralee ci bismil ilaahi amdan li rabbi lawo shukuur yi lawo ixtiraab yi lakarida yi yaa man safaani asbil sutuur yi yaa man ajaaba man istajaaba abli ijaaba fii sani da. Xam nga boo gisee maay bu ma di ko junj noonu wax par benn baat par benn baat, sëriñ bi maay bu daf ñu see jàngal tawhidul uluhiyya ak tawhidul rububiyya ak tawhidul asmaa'i wa sifaat. Sëriñ bi dafa samp borom bi ci maay bu joxoñ ñu ko ne acca leen ku soxla ñaanal kii, ndax defal nga ma ak defal ma rek moo am ci maay bu, defal nga ma ak defal ma. Xam nga asbil sutuur yi defal ma la, kulli bi joodi defal ma la, safi wusuuli defal ma la, lii jut bisuuli defal ma la, jàmmil ridaa yi defal ma la, abli tilaawa defal ma la, ma al alaaway defal ma la, abli daraaya defal ma la, aslahta ali defal nga ma la, liqbal mata bi defal ma la, xinil xarura wam u xurura abli nasura defal ma la, xulli nawala yenmi kamala yaman taala defal ma la, sitta udaya xutta adaya libri daya defal nga ma la, yaa xeera mux ni ax naa bi man lakka shukur. Dégg nga maam sëñ bi moom defal ma defal nga ma, defal ma defal nga ma, defal ma defal nga ma, defal ma defal ma. Maam maay bu ba maay bu jeex defal ma ak defal nga ma rek moo fi ne, waaye def naa moom kenn déggu ko fi. Def naa waxagu ko fi de, defal ma defal nga ma, defal ma defal nga ma, defal ma defal nga ma, ba maay bu jeex defal nga defal ma defal nga ma, defal ma defal nga ma rek la Sëñ Tuubaa di wax. Kon defkat bi moo di Yàlla mi muy adressé def gi. Su ngeen dematee fa moom te bëgg ku leen defal, na ngeen laaj ka ko daa defal tem daan ko sant muy def, ngeen sant kooka te sante ko fa moom mën na faa defee. Boo demee fa sëñ bi ñaane fa Yàlla, Yàlla mën na laa may, waaye dem ca Tuubaa di ñaan sëñ bi nag moom loolu sëñ bi sant ko kenn. Waaw, ñaane Yàlla fa sëñ ba ne ko rus ma ngir diw it mën naa nekk, waaye ñaan Yàlla fa sëñ ba it mën naa nekk, waaye ñaan sëñ ba moom kott jóodi ci ding ding, loolu moom ku ko ci def it yaa ngi ciy bokkaale, waaye sëñ bi santaane woo ko te mënut a nekk. Sëriñ bi am njàngaleem ci mbindam la nekk, pas-pasam ci mbindam la nekk, fi mu teg boroomam ci mbindam la nekk, fi mu teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindam la nekk. Ku bëgg a xam dundam jàngal mbindam, ku jàng mbindam xam ak dundam. Ku bëgg a xam pas-pasam jàngal mbindam, ku jàng mbindam xam pas-pasam. Waaye ku déglu dongo yi sant Sekk ak yi sant Jaw, boo gisee boo séenee sëñ bi da ngay dagg yet, Ndax daanu ko dudal waxal ko loo xam ne lii kuñ koy waxal te mu nekk ci yow, kuñ war a jubbanti ga, waaye doo jubbanti kenn. Te sëriñ bi musta sajj. Lillahi kulliyati min sa'i il ahadi abdan la uqadiman lil Mustafa al ahadi. Alhamdu wa shukru wa ridwanu min qibali ila alxafiisi alkarimi alwaasi'i al ahadi. Habaniya alwaasi'u alwali birahmatihi farumtu min taala shukra lil abadi. Wajjahtu wajhi li rabbi binnabi wala usirri wa jahri du ubbin xad bara kabadi. Lillahi kulliyati bil Mustafa abadan bil amdi wa shukri is anni nafa kabadi. Walaytu an jumlatin lillahi jalla ala min alqamisi li raf'i fantafa awadi. Lillahi qad tubtu bil qur'ani munsarifan wa bil hadisi allati ansa wa bil hadisi lahu an salika al adadi. Idfa bi ifsika anni tilka fi abadin wa aksa ajlub ilayya dara ya samadi. Qini asa kulla makhluqin bila kulafin bil Mustafa al muntaqa khairil wara sanadi. Wasilati sarmadan wajlub ilayya bihi ma la yu'addu min al ala'i bisadadi. Waqaytani al-yawma ma kabatu samanan bila mujahadatin minni wala jaladi. Tub ya ghafuru alayya dahra wa mu'una ma'aibi wajlubi wahbuli darayni birraqadi. Abli jami alladhi ahwa'u min minanin dunya wa ukhra bila durin wala nakadi. Ijma' li al-ilma wal a'mala ma adabin ya jami annasi duna al-kaddi wal kamadi. Li jud bi fat'in wa faydin la sama abadan adaban wal istiqamata bil awsali wal qaladi. Li jud bi fat'in wa faydin la sama adaban wal istiqamata bil awsali wal qaladi. Lijlub dawaman wa anit fa inna yadi an khayrika ansarafat kal qalbi wal jasadi. Aslamtu kulliyati min sa'ati laka ya rabbi fa kun liya fi sayri wa fi baladi. Barra'tu min quwwati rabbi wa min iyali mustamsikan bil kitabil aish rashadi. Sëriñ bi boo bëggee xam pas-pasam, jàngal mbindam. Sëriñ bi boo bëggee xam ak dundam, jàngal mbindam. Sëriñ bi boo bëggee xam fu mu teg boroomam, jàngal mbindam. Sëriñ bi soo bëggee xam fi mu teg yonent bi bi mu def ab sangam, jàngal mbindam. Lillahi kulliyati min sa'i il ahadi abdan qadiman abdan la u xaadiman lil Mustafa al ahadi. Ñulit bi Yàlla moom xorom si yonent bi, waaye moom sëñ bi yoonam nekku ci. Defal nga maag defal ma rek ngay dégg de, waaye doo dégg mukk def naa. Sëriñ bi nee na ci laa hawla wala quwwata illa billahi la ko takk wax ji ne sama lépp Yàlla la ñeel ci bisub dimanche bii. Ma di jaam bu ko ñeel di liggéeyaa kanub yonent bi nga xam ne mooy kenn ku ñu tànn ka. Cant ak ngërëm lu jóge ci man du jëm ci kenn ku dul ci aji wattu ji, aji tedd ji, aji yaatu ji, cappacoli gi. Alhamdu wa shukru wa ridwanu min xibali ila al afisi al karimi al waasii al ahadi. Sëriñ bi nee na aji yaatu ji, kilifa gi, may na ma ci yërmandeem ba ma am ci moom loo xam ne dama ko koy sante ba faw.
Habaniyal waasiul wali bi rahmatihi farumtu min u taala shukru lil abadi. Sëñ bi nee na ba ma jógee di jublu ci sama boroom, Yonent bi laa yóbbaale, moom laa jiital, mooy sama jëwrin, mooy aji wommat ji ma doon wommat ba yeggale ma ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag sama secret moom laa ko jox, sama biral moom laa ko jox, te itam dama caa boole bëgg goo xam ne bëgg guy woppi xol la. Wajjahtu wajhi li rabbi bi nabi wala u sirri wa jari bi ubbin xat bara kabidi. Sëriñ bi nee na sama lépp Yàlla la ñeel, te maa ngi ko jaare ci Moustapha mu ñu tànn ma faw. Sant ak ngërëm laay def ba faw, ndax lépp luy coono bu jëg moom ci man, Yàlla fegal na ma ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lillahi kulliyati bil Mustafa abadan bil hamdi wa shukri is anni nafa kabadi. Kabidi mooy sama res, waaye kabadi mooy sama coono. Mu ne won naa lépp loo xam ne lii lu juyoo mbaa mu safaanoog njubla, te maa ngi ko wane gannaaw jëm ci Yàlla mi nga xam mooy aji màgg ji te mooy aji tedd ji ci bisub alxames, ba bañ ma yëkkati ma dem fekki sa boroom, sama ruu dem. Moo tax it samay tiis yëpp jeex na. Wallaytu an jumlatin lillahi jalla ala min alxamisi li rabbi fantafa awadi. Sëriñ bi nee na tuubal naa Yàlla, te bi may tuubal Yàlla maa ngi ko jaare ci alxuraan yi Yàlla, wëlbatiku jëm ci moom, te maa ngi sukkandiku ci hadiis yi nga xam ne mooy hadiis Yonent bi, ma tuub ko ca lim yooya ma daa lim, Yàlla ak ma Samba, Yàlla ak ma Demba, Yàlla ak ma Paate, Yàlla ak ma Biram, Yàlla ak ma Ngóor, ma Jegaan. Adat yooyu mu doon def yépp nee na bana ko. Tey moom kenn képp kott dong la jublu, te kenn képp kott dong moo koy womat jëme ca, te booletu ci keneen, limaaleetul ci leneen. Lillahi qad tubtu bil qur'ani munsarifan wa bil hadisi la u an salika al adadi idfa bi isika anni tilka fi abadin wa aksa ajlub ilayya dara ya samadi. Nga xam ne booy xool waxi Serigne Touba ridwanullahi alayhi, jébbal naa sama bopp Yàlla, jiital naa yonent Yàlla, jàpp naa ci Yàlla, roy naa ci yonent bi Yàlla, sàkku naa ci Yàlla, jaare ko ci yonent bi Yàlla, Yàlla may na ma nangam ci daraja yonent bi Yàlla. Loolu rek ngay dégg Serigne Touba di ko wax, maanaam waxam ak mbindam ak li muy takku takku doo ci gis lu dul lu mu ñaan Yàlla ak lu ko Yàlla defal. Maa def nangam moom doo ko dégg mukk, déedéet. Maay def nangam it doo ko ci gis. Yàllaay rek, waaw, Yàllaay def rek, Yàllaay dindi rek nga gis Sëriñ Tuubaa di wax. Waaye maay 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 waxu ko fenn ci bindam. Léegi nag ñun ñoo koy wax yaay yaay, wax nga yeneen bi li mu doon, ma nit ma wax la li nga doon, nga ne ko yow, ma ne la yow. Waaye kooku moom dafa tagg Serigne Touba ci jikkoy rafet yi mu am, ni mu taggee yonent bi moom Serigne Touba ci jikkoy rafet ya mu am. Bismil ilahi ikfini lakdaara yallahu safil baqaa bihi li fiika yallahu ya man lahul amru ya man la sharika lahu wa siwa malik wa adix fiika yallahu wajjahtuka al yawma ya rahmanu murtajiyan fawsi bima shi'tu fi dunyaka yallahu. Boo demee ci bismil ilahi ikfini, ci turu Yàlla, yow Yàlla nag ma ci fegal ay lor, sama desit nanga ko dalal ci turu Yàlla. Yow mi nga xam ne yaa moom lépp, yow mi nga xam ne amoo mbokkaale du kenn, yaatalal ma, moomale ma, te it boyalal ma ci sa bopp yow Yàlla.
Yaa man lahul amru yaa man la sharika lahu wasi wa malik wa atliq fiika yallahu. Tawajahtuka al yawma ya rahmanu murtajiyan fawsi bi bima shi'tu fi dunyaka yallahu. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa wax fii ne ko Yàlla jublu naa la tey, yow aji xéewal ji, di yaakaar sama mucc ci lépp lu la soob ci sa àddina yow Yàlla. Anta rahimu la si arju bi ramati i an laa ulaaxiya durran min kay la. Maanaam yow yaay aji yërmande borom xéewal gi nga xam ne ci yow laay yaakaar, ci yërmandeem laay yaakaar ma bañ a daje leen jenn lor joo xam ne ji ay lor la, te itam ma bañ a daje ak benn lor bu jóge ci moom. Moomaleel sama ndijoor, moomaleel sama xol lépp lu ma ñaan yow mi sa borom. Te boo may may bu ko rek la de, may ma rek ci kaw ak tab gi nga am gu jóge ci yow, yow Yàlla. Malik yamini wa xalbi suula ya maliki bila isaabin bi juudin min ka yàllaahu. Maanaam waxu Sëriñ Tuubaa soo ko dee topp di ko déglu di ko settantal te nga dégg lu xalaat arab yi te xam ni muy waxee, xamal ne sëñ bi li mu wax mooy kenn du Yàlla ku dul Yàlla, sangam ñépp a yónentam Yàlla. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla, sangam ñépp mooy yónent bi Yàlla mujj yónni, mooy Muhammadun Ibnu Abdillahi. Kooka mooy sang bu mag bi nga xam ne moo am ndox mu set mi sang boppam sangaale gaa yi. Ku set moo la setal, ku solu moo la solal, fu waay taaj moo la fa déj, lu waay am moo la fa jox. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bëggoon naa murit yi xam waxi Sëriñ Tuubaa, déggee ko ni mu koy waxee te bañ koy waxee ni mu leen neexee ñoom. Sëriñ bi du mbër mu daan ñëw di bàkkuy tëb di dal, déedéet, ndax mbër mu daan mases na koo daan, te buy bàkku li gën a bëri ñam daan lay lim, waaye du wax nga ko daan. Yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam moom, yonent bi Sëriñ Tuubaa nag, yonent bi mooy mbër mi daan ñëpp te kenn daanu ko, te Yàllaay borom ñëpp, te lu waay moo te lu waay soxla ci Yàlla nga koy ñaan. Bu ñu delloo ci xasidaam yi settantal ko, danañ xam ne wéetal gi Sëriñ Tuubaa wéetal Yàlla ci lépp lu mu soxla laaj ko ko, ak jiital gi mu jiital yonent bi Yàlla bi lu mu soxla jaare ko ci moom, aw sax la, danoo sax, maanaam aw jàngaliin la wum ñu jàngal, aw nekkinam, pas-pasam, dundam, ngëmam, aqiidaam, jëfam, yéeneem, léppam da koy bind, da koo bind bàyyi ko fi, gisatuñ ko. Léegi nag ngir nga noppalu, ma noppalu, keneen noppalu, nañu jàngi mbindam Sëriñ Tuubaa rek. Bu jàngee mbindam Sëriñ Tuubaa, bu ñu noppee daanu xam fan la ñuy jaar, ndax ku la jiitu dem te xam yoon wi, bind fi yoon wi jaar ba fi, boo dikkee fekk fi téere bi mu ne la boo dikkee jaaral fii, jaaral fii, fa mu jaar boo ko wàccul di nga ko fekk fa mu ne. Buñ bëggee fekk fa Sëriñ Tuubaa nekk ëllëg, nañu jaar ci yoon wi mu jaar. Jaar ci yoonu Sëriñ Tuubaa nag mooy gëm Yàlla te bañ koo bokkaale, bu ñuy ñaan ñaan Yàlla, bu ñuy muslu muslu ci Yàlla, bu ñuy jéggulu jéggulu Yàlla te xam ne mooy toppee bàkkaar, bu ñuy xëttali xëttaliku ci Yàlla, bu ñuy muslu muslu ci Yàlla, bu ñuy roy roy ci Yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa sant, sant ñu leneen. Leneen lu fi waay indi nag, yow yaa ko indil sa bopp, di ko wax ci sa làmmiñu bopp, waaye boo demee ci téere sëriñ bi doo ko fa fekk, yow yaa ko wax ci sa waxi bopp. Damay faral di wax ne bu ma taxawoon digg Tuubaa di wax ba déwén it kenn du ma jox ñaar dërëm, ndax dañuy wax ne kii moom bëggut ab xaalis dëgg lay wax, kii bëggut ab xaalis dëgg lay wax. Waaye di wax di dàkk bànneexi doomu aadama yi ngir bëgg loo jële ci seeni poos, loolu ku koy def ku la topp di nga ko yow ku réer nga yow ci sa bopp, te ku la topp da nga ko réeral. Màggal gi bu ngeen fa demee na ngeen góorgóorlu ba moytandiku jaxasoo bu metti bi. Waxuma jaxasoo bu beneen ba de, booba moom waxaale su ko, te léeg-léeg nga gis ñu jàpp ay nit, waaye nañu leen góorgóorlu ba fi sëriñ bi rëdd bu ñu fi mënta jaar lépp itam li ëpp ci li mu rëdd ñu jaar ci. Nañu leen góorgóorlu ba ñuy roy ci nun, sunuy nawle di roy ci nun, te bañ a def lu tax sunuy nawle dina ko reexee mbaa muy ree mbaa ñuy reetaan Sëriñ Tuubaa defe ne loola moo nu ko sant. Loolu laay fàttali ñëpp, di ko fàttali sama bopp. Yal na Yàlla tegu ci jub, yal na Yàlla tegu ci sellal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bokk na ci ñi nga xam ne su ngeen xoolee ci seenu jëfiin seen ak màggal dina sell.
Ñaari daara Hizbut Tarqiyyah yi fi nekkoon te sëñ bi boole leen léegi muy benn, te njëkkoon a doon benn lu jiitu woon. Ñoom day seeni góor ngeen di gis ñu daje ci benn béréb, ñee ngay jàngal Xuraan, ñee nga yor seen doole xasida di ko jàng, ñi bindu def ay kuréel, kuréel bu jàng jóg sa morom toog, ci loolu la ñuy nekk ak seeni bernde ba màggal ga jeex ñu jóg dem dellu seeni kër. Waaye dem Tuuba nga àbb sa tànk bi di dox di wër fu ne nga ne fa naan daraame, lu ne nga ne ca, di jaxasoo ak nit ñi, di dox rek, di wër rek, góor ñi ak jigéen ñi ànd rek, def mel nam tàtt, mel ni fooreb garab. Loolu day bokkul ci li Sëriñ Tuubaa santaane. Xawma lan la Sëriñ Tuubaa di bàyyi ci màggal gi de mu jàll, waaye bu dellu si waatoon ne cëpp, jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci pénc mi moom dana ko dindi. Loolu moom amut lu ma ciy werante, kenn ku ko mën a layal it amut, ndax kenn mësta gis fu ko Sëriñ Tuubaa defee. Sëriñ bi sax doonu toon woote katab mbooloo buy dajalew nit. Gàmmoo genn gi mu woote woon jaarim ca déwén sara ne kenn ku nekk fa nga dëkk, soo fa mënee def gàmmo nanga ko fa def, soo ko mënul jullit bu la gën a jege tey gàmmo nga dem ca gàmmo nga ànd ca gàmmo ga, bu jeexee nga ñibbi. Waaye nii ñuy def sax, aw Ndakaaru dagg, aw Njaareem dagg, aw France ak Angleterre ak Arabie Saoudite, fu nekk waaye jóge fa ca jamonoy sëriñ bi radiyallahu anhu, booba doxawalewu ko woon noonu, moom décentralisation la defoon ay mbiram. Lenn lu nekk da ko santaane woon, waa ñi di ko def fa ñu ne. Xam naa ne ku seetlu ni ñuy màggale léegi ci jaxasoo gi nga xam ne moom la nit ñi di jaxasoo ci biiram màggal gi, di nga ne bu Sëriñ Tuubaa del siwaatoon day dina ko organiser neneen nu dul nii. Te it ñiy woote màggal gi day dañ leen a woo pour bu ngeen demee ngeen toog ànd ak dal, defi ñaan ngir sëriñ bi, jàng xasida salawaat yi ngir sëriñ bi, jàng alxuraan ngir sëriñ bi, berndeel nit ñi ngir sëriñ bi, bu bis bi jeexee ngeen ñibbi. Màggal gi it bu bët setee la ba jant bi soo, la jiitu màggal ga bokku ca, la mujj ca gannaaw bis ba bokku ca. Xanaa màbb gi ñuy màbb moo tax léegi nit ñi di teel a dem ngir jekku ak jekki ak noppalu. Waaye bis bi ñu ne mooy bëccëgab màggal gi daal mooy bisu màggal gi. Ku mel ni man moom bu ko fa 8 heures fekkee, fu 11 heures jotee soo ko wuraatee ci biir dëkk ba doo ko gis, fekk dal fekk moom ñibbi na. Ndax màggal gi noonu la woon bu njëkk, diggante bët bu set la woon ba yor yor bi tàng ba jàll ni Tabaski mel. Bu jàllee loola jëm 2 heures 3 heures nag, soo amee sama laab bopp bu la neexee tourné ko kott yoon yi dem ñibbi. Te li ëpp man ci samay màggal noonu laa koy defee. Màggal ak Daaru Xuddoos guddi la, da ngay gont fanaan yi, bu fajar jotee bu la neexee ñibbi. Li ci des lépp ay yokk yokkaat la yuñ ci yokk, waaye ca jamono yi Cheikh Moustapha it noonu la woon, gont fanaan yi, bët setee nga ñibbi. Ba jamono ji muy dajale nit ñi di def ay discours ak waxtaan, bu ñu gontee fanaan yi ba bët set danañ dem déglu waxtaan wa, bu waxtaan wa jeexee ñu ñibbi. Noonu ni la mbir mi tëddee woon ca njëlbéen ga, muy dox ba ci fii mu egsi. Waaye jaxasoo gi daal, ijtanibul xultata daal wal mubashara lil ajnabiyati ma al munazara, inna al ajaniba la dal awtaani wa xayri a abailu cheytaani. Feek mënuñu koo génne ci waxi Sëriñ Tuubaa, Ku dem di jaxase ay góor ak i jigéen ñi ànd di toog di jàkkaarloo ko sañceendoo ko dugg ko génn ko seen mbagg yi di riisalikoo, yaa ngi def lu Sëriñ Tuubaa tere, donte ci bisu màggal gi nga ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu jël ab jaalu mbaan daaj ko ci sa bopp ba mu jeex. Ab jaalu mbaan bu ngeen ko xamut mooy pont yu dijj yu gudd yooyu nga xam ne war naa mat 10 wala 15 centimètres, teñ di ko daaj ci koñi néeg yi, ñax yi ñi xam néegu ñax daan ko daaj di def bal gàndeeki wal fareet, xam nañ li may wax, man yàgg naa koo def. Daajkati néeg xam na ab jaalu mbaan, pont yu gudd yooyu ñuy daaj ci koñu néeg. Yonent bi nee nañu jël pont boobu daaj ko ci sa ndaal bopp lii boobu ne meng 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 jeex ci tàkk, ngay dund ak moom faw, moo gën fuuf nga dox ba sa mbagg mi riisoo ak mbaggam jigéen ju la araamul jabar te di jàmbur. Te kuñ ci waxoon ne demal ci péncam Tuubaa ñu daaj pont ci sa bopp doo dem. Kon fu ngeen demee fa Tuubaa na ngeen moytandiku loo xam ne lii ñu daaj pont 10 centimètre ak fukki ak nangam ci sa bopp moo ko gën. Ndegam rombanteeg ndaw si rek mbaggam laal la moo egg foofu, soo weesoo foofu waxaale su ko. Ah, ngeen jéggal nu ba léegi waxtaan wi dana gudd te yàgg ndax woote yi moo ko def. Kon ñoo ngi tëj rek yem foofu ba beneen yoon, ndax bu naaj bu xasee jóg woote yi day xaw a tegaloo, moo tax duñ mën a continuer. Nu góorgóorlu daal ba bu ñu demee Touba ñu daal di organiser mbir mi te na ko sëriñ ba doon dundee ca jamonoom. Gàmmu Njaaréem fa ñuy wax barsàq fa sax na fa Cerno dëkkoon, foofa fa la jigéen ñi daan defee seen gàmmoo. Góor ñi dañ daan def gàmmo, waaye ñu ngi ko daan defee ci pénc mi. Ku xam Njaaréem nag xam kër gu mag, xam fa jumaa ja nekk ak pénc ma, xam fa barsàq nekk, distance boobu te booba rajo te parleur daawuñu ko jàngee. Xëy na góor ñi ñoom buñ doon jàng des na leen dégg, waaye jigéen ñi moom fañ doon jàngee ku fa eggu doo ko dégg, te ku dul jigéen doo fa dugg. Noonee ko sëriñ bi tërale woon nag ca jamono yu yàggoon yooyee, nga xam ne ki ma fa mujj dégg muy jàngale sax loola sant te mas nañoo jàngandoo, mu di fa jàngale alxuraan. Noonee nga xam ne na la sëriñ bi organisé woon mbir mi, jigéen ñaak ña leen di jàngal ak ña ñuy ak fa ñuy jàngee, góor ñaak ña leen di jàngal ak fa ñuy jàngee, jigéen ñaak ña leen di waxtaan ak fa ñuy waxtaanal ak fa ñuy waxtaanee, góor ñaak ña ñuy waxtaanal ña leen di waxtaan ak fa ñuy waxtaanee, góor ña yor seen jàngkat yi góor ak seen waxtaankat yi góor, jigéen ña yor seen jàngkat yi jigéen ak seen waxtaankat yi jigéen, te duñu déggante duñu gisee. Noonu la bi ma doon doxee ca jamonoy sëriñ bi. Ku bëgg a woote te mënu ko doxale noonu nag, ah, yaa ngi mooy fa sëriñ bërëd. Ku ñu woote nangu ko doxale noonu ci ndigalal kalawoo it, yaa ngi mooy ndigalal sëriñ bi ci ay santaaneem. Loolu daal laa noonu dinaa leen ko fàttali, ñu góorgóorlu ci waajal bis bi ci lu waay man ci ay ñaan. Am na xewet nag woo xam ne daa xew léegi te nun ba nuy gone amut woon. Wenn wi mooy yu ma jiital, muy dañuy safar door a dem safar. Loolu moom amul woon ci jamonoy Sëriñ Fàllu, amul woon jamonoy Sëriñ Abdou Lahat, amul woon ci jamonoy Sëriñ Abdul Qadir, amul ci jamonoy Sëriñ Saliw, amul sax ci jamonoy Sëriñ Baara, Sëriñ Mamadul Amin sax ci biir ci catal jamonoom la gaa yi tàmbali ne dañuy safar seeni kër màggal fa ba noppi door a dem. Waaye bu njëkk màggali Tuubaa lañ xamoon, waaye xamuñu woon lu weesu màggali Tuubaa. Am na leneen it certain gone Mbàkke Mbàkke yi lu ngeen xewal, ndax man bu may wax damay maasale nit ñi, duma bàyyi kenn. Man bi ma nekkee xale booba bu màggal jotaa dañuy dem Tuubaa rek siyaar sëriñ sa màggal. Waaye booba sëriñ su ngàbb seeni tànk dugg ci réew mi naan damay laaj waajal màggal gi. Taalibe bi bu naree paas ñëw def addiye ci poosam jox la ko, nga fekk ko këram laaj ko lim naroon a paas ak lim naroon a joxe addiye, taalib boobu day toog du ñëw. Te loolu yéen a ngi koy bëgg a tàmbali, te loolu nag da ngeen ko war a bàyyi nag, yéen suñuy kilifa nag. Waaye man moom ab fondamentaliste la, maanaam mbir mi te cosaan la laa bëgg ñu delloo ko ci. Léeg-léeg ma gis ku jóg di am Mbàkke Mbàkke bu ndaw di wër ci réew mi, màggal gi di jege fu ne mu ne fa naam salaamaaleykum, waajal màggal gi.
Salaamaaleykum, waajal màggal gi, damay laaj nangam, laaj naa dugg ni fi. Looy laaj? Yow da ngaa woote, toogal fa nga wootee, nit ñi fekk la fa, loolu mooy yoon. Waaye yow kay ki ngay woo te mu nar a dikk te passé koy indi ci poos, te bu dikkee daa war a def ay bernde, te bu la nuyoo làmb poos. Waaw, boo jiitoo dem këram ne ko damay waajal màggal gi, lam la jox bu la ko joxee moom màggal na ba noppi, su ko neexee toog. Te loolu am na ci gone yi sant Mbàkke laa wax de, waxuma ñeneen ñi, yéen ñi sant Mbàkke laa wax, am na ñu ko ciy def. Loolu nag da ngeen koy bàyyi, bu màggal jotatee toog leen Tuubaa ngeen xaar ñu fa bañ fekk leen fa. Su màggal wéyee nag ku ci am jote wër di laaj ngay wër di laaj, te suñ ta xam ne Sëñ Tuubaa daawu ko def nag. Sëñ Tuubaa moom seen maam daawu ko def. Sëñ Tuubaa moom ku ko joxaa yaa ko fekk, waaye daal wër di laaj kenn dara. Waaye bu demee ba ngeen di wër nag ci yéen ñi ci ñi koy def, ndax du ñëpp, du ñëpp de, ndax mosuma gis ku dëkk Daaru Xuddoos koy wër di laaj. Kooku moom dama koy wax ci kaw àddina bi ngeen ko dégg. Ah, mbaa boobu duñ jëm si sama kër, te xam naa ne man lañu waroon a laaj, te kenn laajuma dara. Waaye yeneen kër yi bari na ci gone yoo xam ne bu màggal gi jotee dañuy wër di laaj. Yaakaar naa nag sax duñu laaj seen taalibe kër, taalibe yeneen kër yi la ñuy laaj. Ndax ki nga xam ne bu siyaar see du la gis, bu ñëwee màggal doo ko gis, kooku boo bëggee mu jox la da nga ko fekk këram laaj ko. Ndax moom maanaam tey, maanaam bu ma jógoon tey Daaru Xuddoos laay dem, waaw Daaru Xuddoos du ñëw laaj ma, dañuy toog xaar ma. Waaye ñeneen ñu dul Daaru Xuddoos dañu ñëw fii di ma laaj, ndax li tax ñu di ma laaj mooy su màggal jotee du ma la gis. Su ma bëggee ñëpp gis ma nag, kon ci wër laay dëkk, ci wër laay dëkk, ci wër laay dëkk. Nag yi bari na, waaye bu nekk ka koy sàmm, ku ne na jiitali nagam te dem jofali, loolu moo gën a noppale. Waaye sàmm na ko jàmbur moom sonal sa bopp la rek, ndax bu jof jotee dana jofi, mbaa bu jëfit borom wëri ko, te fu mu ko fekk dana ko yóbbu. Nu góor góorlu daal ba mbir mi ñu delloo ko fa ko mag ña bàyyi woon. Jëratul gone yi góor yi Mbàkke Mbàkke yi di jóg di wër di laaj naan damay laaj ñëw nii dugg fii génn fii, damay laaj lii ci daal nangam nangam, damay laaj waajal màggal gi, damay def nii def nii, loolu lépp jëru ko. Toog leen rek, lépp sotti, ndax ki leen wooteeloo moo yor lépp te dana leen ko jox, te foofu lañ leen di fekk. Jërul wëri, jërul ngeen di ko wëri, jërul ngeen di ko wëri. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.